Bismillah. Kon ñu wax yan mooy farate julli. Gépp jaamu Yàlla nag, bu ñu waxee farata, mooy ya nga xam ne ku ko bàyyi moom jaamu Yàlla googee du baax. Moo xam ku ko bàyyi moo ko da koo tey bàyyi ko, moo xam da koo fàtte, lu ci mën a am rek su ko bàyyee moom loola du baax. Faratay julli bi ci jiitu moom mooy yéene, yéene julli waxtu sàngam. Bi ci topp mooy kàbbar, kàbbaru armal, te mooy booy tàmbali nga xam ne da nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp, wax allahu akbar. Bi ci topp mooy taxaw ngir kàbbar kàbbaru armal bi. Tey ji ku doon julli toog kàbbar ba nopp bëgg a jóg taxaw nag, kooku julli gu du baax, ndax dangaa bàyyi ab farata, te mooy bi ngay kàbbar kàbbaru armal dangaa waroon a taxaw, dangaa waroon a taxaw. Kon taxawaay boobu farata la. Bokk na ca jàng fatiha, jàng al fatiha ci julli gu mën a doon, kooku farata la ci rakka bu ne. Ba tey itam jàng fatiha jooju moom itam nga taxaw, bi nga koy jàng nga taxaw. Taxaw gi nag buñ koy wax ñu ngi jublu ki nga xam ne da koo man, waaye bu dee koo xam ne daa am ngànt ba mu ta taxaw moom, kooko wàccee nañ ko loola, kooku loolu wàcc na ko. Waaye ku ko man la ñuy wax, nga xam ne amoo benn ngànt moom, loolu farata la ci yow. Kon jàng faatiha farata la, waaye taxaw ngir jàng faatiha ba tey farata la. Bi ci topp mooy rukon. Rukon itam farata la ci julli, ak itam yëkkati ko ci rukon bi. Sooy rukon ba wax subhaana rabbiyal azim, nga yëkkati ko siggi ci rukon bi, loolu farata la ba tey. Waaw. Bi ci topp mooy sujjóot. Sujjóot tam farata la ci julli. Ba tey yëkkati ko ci sujjóot bi itam farata la ci julli, mooy boo sujjóotee nga siggi ba toog sujjóotaat beneen yoon siggiwaat, loolu siggi boobu farata la. Bokk na ci farata itam mooy boo julli nga def liñ tudde i'tidaal, te mooy yemoo, mooy nga jub xocc foo war a, boo taxawee nga jub xocc, boo rukkoo itam nga jub xocc, te bañ a dënglu, maanaam jëm ginnaaw di dooxlu mbaa ngay sëgg ba mu ëpp. Kon loolu farata la ci ku ko man. Ba tey itam bokk na ci farata itam mooy booy julli nga dal te bañ a bari ay yëngutu, bañ a bari ay yëngutu, mbaa nga bañ a nekk di fo ci sa ay loxo mbaa ci loo takk wala ci sab sikki mbaa yu mel noonu. Loolu farata la, maanaam mooy dal, dal gi. Kon bu yëngu yu baree rek julli gi day yàqu. Ba tey bokk na ci faratay julli itam mooy tegale farata yi. Tegale farata yi mooy niñ ko lime nii mu tegaloo noonu, nga xam ne yéene ji mooy jiitu, kàbbaru armal topp ci, taxaw ngir kàbbaru armal topp ci, jàng faatiha topp ci, rukon topp ci, sujjóot topp ci, yëkkati ko sujjóot topp ci. Noonu ñu ko tegale, tegale googu, tegale farata yi, loolu farata la. Ba ca topp moom mooy sëlmal. Sëlmal farata la ci julli. Tey ku julli woon ba taaya ba noppi rek daal di jóg dem te sëlmaloo, julli ga baaxut, ndax dangaa bàyyi ab farata te mooy sëlmal. Waaye toogaay bi ngay toog ngir sëlmal itam ba tey farata la. Tey ku doon julli taaya ba àggal daal di jóg taxaw wax asalaamaaleykum daal di sëlmal, ba tey julli ga baaxut. Kon te julli nga ba taaya ba sëlmal, waaye tax li tax baaxul mooy dangaa bàyyi ab farata te mooy faratay toog sëlmal. Kon booy sëlmal dangaa war a toog, mooy boo taayee ba àggal daal booy wax asalaamaaleykum na fekk nga toog, toogaay boobu farata la. Kon yooyu mooy faratay julli, yooyu mooy faratay julli.